Ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi. Askan wi 199 000 waxtu la ca daan toftalu tey jii mooy li ci toftaluwaat rek naka tey naka di mardi du fas yéene rek caaw sunuy xiir nag ci mbiru presse sax yu ni mel joxkaay bi tontu ada ci jàppandal gi Mame Saliou. Voilà, jërëjëf kon Mame Saliou. Papa Xurmbege, baat bi wolof da koo sàlloo waaye xamuñu kàllaamay lu mu ji fi jaafaa jëf, loolu lu mu doon.
Ah, jërëjëf tonton Aada. Jii fii jaafa jëf xeetu ndoxaan la woon. Aw ndoxaan la woon. Boo ñëwee jàkkaarloog ndaw si, boo bëggee mu cëpp, loolu nga ko doon wax.
Waa kàllaamay lan la ji fii fu mu bokk?
Jii fii da ngay dégg wax ji rek, waaye dafa ànd ak i baaraam. Da nga ce da ngay mel ni koy joxore joxore. Boole ceeg ragaju, parce que boo nee ji fi baaraam bala jëf jë mooy ragaju.
Nga teg foofu sa baaraam ba talaata bi di ñëw. Voilà, mu nekkoon Papa Xurmbege ci loolee di ay gindi. Kon nag mbokk yi, nu daal di wëlbatiku dikk nag ci gaaf yeex dégâts yeex njombe yi. Miir baa ngi nii nag. Voilà, mu ñëw lu gaaf yi tëddee.
Voilà tonton, fi ma koy tàmbalee, la ma njëkk a génne ca frigo ba laa la tegal 12 février. Gannaaw daal 12 février ca 20 heures ga, grand maa toog RTS di seetaan, mooy mbiru CEDEAO ba amoon. Da daje la woon.
Waaw.
Cissé Lo comme moom mooy président xaw ma. Moom lañ ko jox pour mu raar réew mi.
Waaw.
Xam nga Macky Sall dafa muus. Xam nga moom lu ko neex wax.
Waaw.
Gars yi jox ko parlementaire u CEDEAO ba. Nga xam ne du fi toog ci dëkk bi lu bari, du fi wax lu bari. Gannaaw nag keroog affaire bi daje ba am fii, mu jël micro ba moo nekkoon wax.
Waaw, lu mu wax?
Mooy da nane a nane.
Mu ne nga ni?
Da nane a nane.
Waaw, loolu ban làkk la? Da nane a nane mooy la?
Da nane a nane.
Mu jën.
Cissé Lo de bi mu ne grand da nane a nane, grand xoolal ah sunu caatu kër ma sax daa daanu ne daat ca saal ba.
Ah, dina daanu moom.
Da nane a nane ak booy bi ni mu aayee ci grammaire rek, orthographe ak conjugation. Booy bi dafa ne daat ca salon ba.
Non, moo yey moo yey. Waaw, léegi kuy dem miir ba, parce que nag waaye ñoom kii wunu waaye RTS réagirul benn yoon.
Moom la. Cissé Lo ca boppam. Waaw, na ànd ak Racine dem.
Voilà, kon ñu taxaw nañ ci miir bi.
Racine Mooy coach ñëpp, mooy chargé communication ñëpp.
Ah voilà, noonu taxaw nañ ci miir bi. Voilà, ak kan ñëw.
Grand ma ñëw 14 février.
Waaw.
TFM.
Waaw.
Seen émission boobu Œil du Tigre. Rediffusion ba nag laa tombel.
Waaw.
Grand daal man daal ma tombel boolu fee ba. Fama Thioune.
Fama Thioune, waaw.
Fama Thioune daal nee na. Ñëw nañu capaan ndawal gi.
Cappaandawal gi mooy lan?
Émission bi jeex na quoi, mu ne ñëw nañ capaan ndawal gi.
Fama day saboté. Bu fekkee dafa bëgg a dellu kër Bougane, moo kii rek mu wax ko.
Di ko olof yi waxee.
Ah.
Non, c'est grave.
Non, day saboté.
Non, loolu la rek.
Waaw, bu bëggee dellu mën na dellu définitive directement, dem directement.
Waaw, wala mu def li mu doon def rek.
Voilà, c'est ça quoi.
Li mu def li mu doon def rek.
Mais lii mooy ay cappaan. Taxawal ni ci miir bi.
Ndawal gi.
Eh.
Capaan ndawal gi na ko de.
Taxawal ni ci miir bi Fama. Voilà.
Ak kii ak waaja.
Kooku nag.
Sa waaja Faal.
Kooku nag kon Fall.
Nu mu tuddati? Borom lay di Tigre.
Mbaye Fall.
Mba aca na taxaw moom it.
Voilà, Mbaye Fall taxawal.
Mbaye Fall moom il faut muy taxaw.
Voilà.
Grand, xam nga fu may jeexalee.
Waaw.
Journal L'As.
Ah waaw.
Grand, à la une nag. Une.
Waaw.
Une laax de.
Waaw.
Waxuma la cur xokki.
Waaw.
À la une.
Fang.
27 février fang nga.
Waaw.
Ci affaire mbiru rey yi rek, xam nga yooyu.
Waaw.
Ñu ne. Ah. Le récit poignant de sa merde.
Oui. Yëpp loolu mooy la.
Égorgé nangam nangam nangam, ñu ne daal le récit poignant de sa merde.
Waaw. Mu yéen. Lu mu bëgg a wax?
ERD de sa mère.
Hee.
Yaayam da la jàppe loolu. Xam nga loolu lu naka la ko nit di binde à la une.
Nu tas ko ci àdduna bi nag.
Moo.
Xoolal ma lii rek.
Kon le 14 dafa ma fee fekk.
Waaw, fekk la fi de.
Ah.
Wax nga dëgg de.
Fan laa ko gisee?
Wax nga ah yee wax nga dëgg.
Ba tugal.
Non, wax nga dëgg. Wax nga dëgg.
Ah,
Léegi nag ñoom koy dem ci miir bi.
Nga ne.
Kuy dem.
Directeur public man laas dama fa xamoon ñëpp, yaakaar naa presque dem nañu.
Ah. Voilà, léegi.
Thierno Talla nekkatuñ fa. Sama xarit yi woon.
Waaw.
Xamatuma nag vraiment ko géré.
Wala garaaw, après nañ xool ko kan moo ko géré.
Waaw.
Voilà.
Waaw.
Ñu ngi nii nag ñoom ñi ci miir bi.
Waaw.
Voilà.
Waaw.
Gis nga nag yéen ñii.
Waaw.
Kii moo leen may sens Cissé Lo mi.
kii Abibula waa jooju nu ñu koy waxee. Kii waa yore seen pix nu mu tudd, mu ngi ne le Xalilu.
Waaw.
Moom mooy chef seen fixe, waxu leen dëgg.
Waaw.
Waaw, na Xalil ñëw seen place.
Xalil ñëwal.
Ñëwoon.
Léegi ñi ciy des nag.
Nga ne.
Jàppe ko doon rek. Grand, xamoon na léegi lan laa bëgg. Ñu def convention ak des Rokhaya Mbodj.
Ah.
Léegi weekend yi mu ñuy formel cuune yi.
Waaw, wax nga dëgg, c'est que nag xam nga nag magi journaliste yi ñoom noo raar ci milieu bi.
Ah.
Ñoom noo raar ci milieu bi.
Léegi par weekend.
Ah.
Par weekend.
Bàyyi métier mi.
Ay ñoom Aliou Fall ñu jëli ko poulailler.
Waaw, dégg naa Aliou Ndiaye nga Technopole tëdd.
Technopole tëdd. Léegi par weekend ñu dajale leen, ñu jàpp, ñu renforcer booy.
Voilà, non la léegi c'est bon. Voilà, kon Souleymane Niang ah.
Voilà.
Voilà, ay Mamadou Ibra Kane, yéen ñëpp ñëwaat leen.
Waay.
Voilà, à Père Lam.
Ci père.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dinaa leen def ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.